Góor gi, vas-y.
Ah Abu, sëñ Abu, yow xaaral ma jéem la rëddal ñaari mbir ñu xool ba xam. Léegi kon
Voilà, góor gi, dessiner ko mu comprendre.
Ah, mbokk mi kat boobu ba léegi mi ngi lay wër-wërloo, xanaa suñ ko rëddee.
Cheikh Baye, yow répondre de, répondre de, Cheikh Baye.
Non, léegi xaaral góor gi defal la dessin. Xam naa mooy gën a yomb ci yow.
Non, damaa bëgg Damaa bëgg ñu mettre en place, maanaam ñu bind ko, nga gis wër-wërloo gi nga nekk di wër-wërloo Cheikh Baye depuis une heure de temps. Suñ ko bindee dootoo mën a wër-wërlooti. Léegi kon li njëkk mooy première formule bi, ñaari formule moo fi nekk. Un mooy sallallahu alayhi wa sallam gi ngay wax.
Décision nekk woon loolu de.
Ah.
Décision nekk woon loolu de.
Non, déglu rek yow. Man moom mënoo ma wax.
Yow déglu la boobu, bul ko dagg.
Sallallahu alayhi wa sallam, alayhi wa sallam bii moo fi nekk. Deux bi mooy salaatu ala nabi, ah.
Salaatul fatihi.
Ah, salaatu fatihi. Xaar ma jël beneen stylo, sama stylo bi dafa jeex, dafa mel ne wala salaatu, ah, jeexul. Salaatu fatihi, ñaari ni moo fi nekk. Léegi yow validé nga bii nii, bii nii da nga ko validé, bii nii nga bëgg ko rejeté. Ñu nekk di xool principe bi, lu tax nga validé bii nii, rejeté bi. Ci lii nii kese lañ nekk, mbir mi méttiwut. Léegi bii nii, lu tax nga nangu ko? Nga ne yonent bi, argument pour nga nangu bii nii mooy yonent bi un wala un un, yonent bi xam na ne dañuy julli ci moom, yonent bi nangu nañu julli ci moom, ñu julli ci moom, mais wax na formule bi ñuy jullee ci moom, mais du formule bii nii. Kon lii nii mooy valider sa bii nii. Genre beneen formule peut-être admettre nañ ko parce que yonent bi terewu ko, kon admettre nañ bii nii. Mais le même argument li nga joxe fii nii, ça s'applique aussi à ce truc là. Nangu nga lool wala salaatul fatihi bii nii day yonent bi nangu na li nga joxe fii nii comme argument, mën nañ ko joxe fii nii aussi. Nangu nga ko ou pas?
Base bi si julli bi, mais nangu ma ne payoor bi mooy problème bi, payoor.
Ok, kon léegi nangu nga. Xoolal léegi ñu bind ko pour une fois. Nangu na. Xoolal, on va dire grand A, Abu Ubayda, comme ça doo ko mën a wër-wërlooti. Abu Ubay, xaw ma noo bindee nii sa Ubayda bi sax. Ubayda confirme que salatul fatiha bi confirme la, xaaral ma bindal la ko en grand, validité de la salatu fatihi, fatiha. Kon baax na, léegi salaatul fatiha bi valide na. Mu des petit b.
I la, I la, I la, du A, I la, I.
Waaw, benn la rek, def ko doo du la neexee sax nga def ko o. C'est bien, c'est bien, ouais, defal loo neex. Léegi b li ci des mooy kon yool bi, est-ce que salaatul fatiha moo ëpp alxuraan? Salaatul fatiha ndax moo ëpp alxuraan? Lii nii mooy sa problème.
Du sama problème de, sama problème mooy payoor bi, kan moo ko décidé, ak tamit payoor bi tamit, parce que
Waaw, mooy lii nii, mooy li ma wax nii wala bokkut ak li ma wax nii? Lan mooy différence bi?
Waaw, wala boo ñaari problème lañu wax ne ñaari problème la: payoor bi ak tamit fu mu jugee.
Saa yi loolu validé nañ ko ba pare, loolu moom mënoo ci
Déedéet, déedéet, base bi arabe bi d'accord nañ ci ne mën nga julli bu fekkee da ngaa bëgg julli wax.
Waaw, kon validé nga ko, kon validé nga ko ba pare.
Mais fu mu jugee, fu mu jugee ak tamit.
Copain, ma ne validé nga ko yow sa salaat.
Parce que dañoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jox, loolu la ñu wax.
Ok, yow laa wax sa lii nii, sa salaatu sallallahu alayhi wa sallam bi, xamoo fan la jógee, xamoo ko.
Te du sama saa ñun ñëpp a koy wax, suufi suufiyanke ñëpp a koy wax.
Ok, mais d'accord, mais ñoom rejeté nañ la ko, bàyyee nañ la ko. Sànq nee nga fi mu jógee mooy yonent. Déglul, déglul, jàpp si waay nag yow tamit nag. En fait lii nga doon def, da nga doon wër wëraloo, yaa ko validé nii sànq a ba ma bind ko. Léegi ñu jàll si bee bi, nga bëgg ko rejeté waat. Loolu nga nekkoon doon def littéralement depuis tout à l'heure.
Salaatu faatihi, xam nga ku mu neex nga bind sa salaatu nga julli si yonent bi. Ah, man loolu mën naa ko d'accord, mën naa ci d'accord.
Merci beaucoup, jeex na. Xoolal, yemal ci loolu, xoolal, reste sur ça, merci beaucoup.
Yonent saa sallam moom ko jox nag, foofu la sama problème nekk.
Ok, déglul, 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 déglul. Non, loolu on s'en fout, on s'en fout fan la jógee. Yow yaa wax ne ku mu neex mën nga bind sa salaatu nga ne da ngay julli ci yonent bi, yaa ko waxal sa bopp.
Yow muusoo de saa waay.
Ok, muusuma.
Dolli yoon saa salaam, kenn mënu kaa wax ay wax.
Ma ne yow yaa ni déglul, déglul Abu, loolu c'est un autre point. Su bëgg soo bëggee après loolu nga waxtaan ci ak Cheikh Baye ba xam yonent bi mën na ñëw jël mbir jox ko beneen keneen nit koo xam ne ci ginnaawam la ñëw. Loolu tu discutes de ça avec Cheikh Baye, loolu grawul. Li ma fi indi mooy ndax nangu nga ni ku nekk mën na génne salaatu am mu julli ci yonent bi, ku nekk mën na fent salaatu ci yonent bi, julli fent julli, nañ ko def julli fii nii ci yonent bi. Ku nekk mën nga ko defal sa bopp. Yow yaa ko waxal littéralement, yaa ko waxal sa bopp. Ñii fent seen salaatu tuddee ko salaatul fatihi, nga ne déedéet, doo ko nangu. Foo ko teg?
Nangu de, parce que dañoo yoon saa moo ko jox. Yoon saa nee na ku ko waxul dëgg na nga.
Non, ça c'est xoolal, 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 xoolal. Dama lay defal fii nii petit c wala grand C. Ndax yonent bi moo ko jox, moo leen ko jox. Léegi ñetti point yi nii la. Validité bi validé nga ko, tu l'as confirmé. Deuxième point bi mooy yool bi ñaata la. Troisième point bi mooy ndax yonent bi moo ko jox ñi koy pratiquer. Troisième point bi nii man duma ci débattre ak yow. Soo paree nga débattre ci ak Cheikh Baye. Boobu ba léegi abordé gu leen ko woon. Là tu vas débattre de ça avec Cheikh Baye, on est d'accord? Man bul ma wax li nii. Ñaar képp laa la fi indil, mooy bii nii, validité bi ak yool bi. Te li Cheikh Baye waxoon kese laay lool laay répété waat, du ma fi wax dara lu bees. Donc validité bi, nee nga kum neex mën nga fent sa salaatu di julli ci yonent bi. Loolu wax nga ko, yaa ko waxal sa bopp. Donc salaatul fatihi bi valide na. Deuxième point bi mooy, je te pose une simple question. Entre yonent mooy comme lim bi Cheikh Baye joxe woon sànq, 3 millions la woon yaakaar naa de yool sànq, 3 millions de yool la Cheikh Baye waxoon yool. Entre Yàlla jox la 3 millions de yool, yow Abu Ubayda, ak Yàlla julli, Yàlla julli, Yàlla ci boppam mu julli, Yàlla julli 10 fois ci yow, un, deux, du la ne woon tànnal entre Yàlla jox la 3 millions, yow da ngay ñëw rek Yàlla jox la 3 millions ne la ayca Abu Ubayda yoxal, wala nga ñëw Yàlla julli 10 fois ci yow, ñaar yooyu boo ciy tànn yow?
3 millions yi lay jël, parce que 3 millions xam ne exactement ñaata la.
Ok, yow entre yow Yàlla julli benn yoon ci yow wala 10 fois, 10 fi 10 yi saa wàññi naa ko, Yàlla julli benn yoon ci yow ak Yàlla jox la 3 millions, nga ne benn 3 millions yi ngay jël dem.
Lay jël la 3 millions, parce que nit ki dund na ba dee te wàccewul alxuraan 6000 fois. Te xamoo yow Yàlla julli boobu ñaata la.
Bon, Cheikh Baye, kon kii nii, kii moom wax dëgg moom kii mënoo dara ci moom. Yaakaar naa ab jullit, Yàlla julli benn yoon ci yow képp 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 moo la war a gënal sax boo moytut xanaa aljana ci boppam, aljana ak li ci biir. Jullit bi benn Yàlla julli benn yoon ci moom moo ko war a gënal aljana ak li ci biir. Normalement jullig Yàlla lañ la nekk di la wax.
Salaamaaleykum, ba xam mën naa wax bu dee dagguma leen quoi.
Loolu
Dafa mel ne. Kamunde, yow boo ci doon tànn, yow Yàlla julli benn yoon ci yow ak Yàlla tabal la aljana ñaari, wala aljana ak li ci biir, pas Yàlla tabal la aljana mais Yàlla jox la aljana ak li ci biir, ñaari boo ci jël?
Ne Yàlla julli ci man.
Benn yoon Yàlla jox la.
Non, Du ma ñëwee si seen question bi fu mu yem, man maa ngi fi boobu ba léegi yàgg na, dafa am fenn fu ma bëggoon ñëw. Loolu après dina mën naa ci tontu très rapidement.
Non, tontul nii rek, man dama war a damay wàccaat nii tontul ma lii nii rek après nga Waaw, s'il te plaît.
Non, mais man it man it dama fi xaar, bul ma wax li may tontu. Man Koy xaar.
Après tu continues le reste, loolu kay méttiwut.
Ma ne
Entre Yàlla jox la 3 millions ak Yàlla julli benn yoon ci yow.
Non, li waral li waral sa question bi wa xaaral ma ñëw, damay ñëw li ci li waral sa question bi ci lay tontu.
Bon, vas-y, fais fais comme tu veux, c'est pas grave.
Mooy le fait que Le fait que Abu Ubayda, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, Cheikh Baye, Ahmad, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Léegi le fait que Abu Ubayda ñëw ne benn, le fait que ñu ne benn salatul fatihi, maanaam boo fekkee wax nga benn salatu ala nabi, comprendre nga, borom bi tabaaraka taala day jul ci yow benn. Léegi kële ñëw ne nu mu tudd, mbokk mi ne Abu Ubayda ñëw ne moom loolu d'accord na ko, waaye li nga xam ni moom la d'accordul, comprendre nga, le fait que fële ñu indi fa ay lenn Ci ay fadail yi nga xam ne ni dañ ko def ba gënale ko li nga xam ne moom ak alquran googu. Kii ñëw ne pas gënale, maanaam yamale ko, utal ko ak lim, mën naa wax sax gën la, parce que loo commencé ci six te moo gën benn. Yaa ngi dégg? Léegi mbokk mi ñëw ne moom d'accordul, et man position boobu man ci laa nekk, man moom laa jël, mooy position Abu Ubayda bi moom laa jël. Le fait que mu ñëw ne d'accordul, ñu ne loolu noonu nga xam ne ab salaatu la bi nga xam ne dañ ko indi, comprendre nga, mi ngi tolloog li nga xam ne ngëneel gi mi ngi tolloog six alquran. Kii ñëw ne mu ne jàng benn alquran am 10 tiyaaba ak li nga xam ne moom mooy, ak li nga xam ne moom mooy ñu sisma hada, ak li nga xam ne mooy ñu nga julli benn yoon Yàlla julli ci yow, ban moo la gënal? Est-ce que comprendre nga ban moo la gënal? La shakka wala rayba, amul lenn kalaam, wax yi gën ci wax yi mooy alquranul karim. Loolu moom defe naa fii kenn du ci werante, kalamul la. Est-ce que comprendre nga? Les cadres nag borom bi tabaaraka taala julli ci man, yaa ngi dégg, wala mu fay ma ay yool, loolu nekkul question bi. Loolu dafa am nuance bu bëree bëri bëri, nekkul question bi. Question bi mooy dafa am li nga xam ne dafa feeñ rot ci jawahirul maani, comprendre nga? Jawahirul maani am lu fa rot di ñëw di wax, yaa ngi dégg, di wax ci bu njëkk tafdiluha, di ñëw ci li nga xam ne mooy ngëneel yi nga xam dañ ko wax ci li nga xam ne moom mooy salatul fatihi, yaa ngi dégg, al fatihi li ma ughliqa bi nga xam ne ni je peux dire pas, je peux dire lu ñu créé la, comme niñ koy defee, comme allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala hadi haqq qadri wal miqdar azim. Loolu lu ñu créé la, muy création bi nga xam ne yonent bi sallam xamu ko woon, saxaaba yi xamuñ ko woon. Bal saxaaba yi jàng nañ li nga xam ni mooy salaatu yonent bi sallam wax na nan lañu jullee ci moom, wax ko mu nekk ay xadis yu wér yi nekk ci Buxaari, Muslim, yeneen ñëw nekk ci Tirmisi, Abi Hurayra ak ila axiri. Comprendre nga? Ku ci bëgg après mën nañ si ñëw. Beneen côté bi mooy le fait que ñu dem ci Jawahirul Maani, yaa ngi dégg, foofu noonu da ngay gis ni fu ay mu ngën a li nga xam ni man d'accord ma ci, yaa ngi dégg, mu ne marra mi ne marrat waxida, marra waxida min salaat al fatih lima ughliqa afdalu min jamii al adkar. Mu ne moo gën bépp li nga xam ne moom mooy askar. Lan moo tax munuma gëm ni et d'accorduma ne moom moo gën bépp askar? Tey boo demee ci li nga xam ne moom mooy Sahih Musnad bu imam Ahmad, yaa ngi dégg, boo gisee foofu Rasul sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne qaal fi yawmi mi'ata marra la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yaa ngi dégg, mu ne ki nga xam ni wax na li, ki nga xam ni wax na li, amul keneen ku ko ëppale lu mu def lu dul ki nga xam ne def na li ko ëpp. Yaa ngi dégg de, lu dul ki nga xam ne def na li ko ëpp. Loolu xadis bu wér la, loolu xadis bu wér la. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kon li ñuy déggee foofu mooy wax ji moo gën a rëy beneen wax ju nga xam ne ju nekkul ju koy teggi bu sax ci alquran ak li nga xam ne mooy ci xadis.
Kamunde, baal ma tuuti.
Nga ñëwaat ci beneen.
Kamunde.
Waaw.
Baal ma tuuti. Mbokk yi déglu, mbokk yi déglu, ngir Yàlla noteel leen ma li Kamunde wax nii léegi nii, kene ku wax laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu 100 yoon, amul kenn ku def lu ko gën lu dul ku def lu ko ëpp. Noteel leen ma lii, dinaa ci ñëwaat. Kamunde, continuer.
Ok, d'accord. Léegi benn bi mi ngi noonu, ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy ñaareel ba. Ma ñëw ci ñaareel ba, li mu wax ni boobu ti ba tey mi ngi ci ngëneel li moom de, mi ngi ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy salaatul fatiha. Mu ne afdalu min jamii salawaatu ala nabi, mu ne moo gën bépp li nga xam ni salawaatu ala nabi. Bo loolu lu ne mbir la bu nga xam ne bu ñu tiire la. Léegi le fait que mu ne moo gën li nga xam ne moo gën ci salaatu ala nabi, naka la salaatu ala nabi bi nga xam ni dafa gën? Parce que gën a mënta dépassé nga ne moo gën benn lu nduroog alquran. Boo ko waxoon sax danga naan moo gën, parce que kenn mënul indi sax lu nduroog alquran. Waxuma la mu indi ci li nga xam ne moom mooy siis, moom mooy siis li nga xam ne moom mooy alquran. Foofu mu ngi ko waxee, mu ne salaatul fatiha lima ughliqa taadilu, maanaam mi ngi yemoo, maanaam équivalent bi nga xam ne am na ko, mu ne sittata marraati. Gis nga, sittata marraati, yaa ngi dégg, qiraatul li nga xam ne moom, maanaam ki nga xam ne moo jàng alquran.
Ki nga xam ne moo jàng alquran juróom benn yoon, juróom benn yoon, maanaam mu ne salaatul fatiha mi ngi tolloog li nga xam ne mooy équivalent boobu. Ana lan moom mooy ñëw di tolloog ak li nga xam ne moom mooy alquran? Ana lan mooy ñëw di tolloog alquran? Mu nekk mbind bu ñu créé, ka ko indi ñëw, mën naa wax presque ay centaine de siècles, wala benn wala mille et quelques, wala am na ëpp na sax 1000 ans, centaine de siècles wala 1000 ans et quelques, indi ko. Te indi gëm ko indi, lu tax ma ne amu ci ndigal, mooy amu ci ndigal du ci saxaaba yi, gis nga, radiallahu anhum, nekkul ci li nga xam moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rotul tamit ci fi nga xam ne moom mooy alquran. Kon lii naka la mën a gënee ba pare nekk teg ko ci mbir bu ñu créé? Léegi nag bu ñu ñëw ci wàllu comme sànq lu ma dégg nga laaj ko mbokk mi, nga laaj ko ci wàllu istismahada, ci wàllu nga def lii, boo defee loolu, bu ñu indi ñu dugg ci bab boobu, dugg ci bab boobu mooy ñu indi mbirum xel. Non, non, mais nañu indi ay texte. Salaatul fa waaw waxe fan la ko xadis waxe, mais pas yow mi def lii ak yow mi def lale hakada.
Hakaza wal ilmu inda Allah, comme niñ koy waxee. Kamunde, maa ngi lay nuyu di la ziar. J'espère que tout se passe très bien. Namoon nañ la nag trop.
Sant Yàlla, alhamdulilah, Cheikh Baye. Maa leen raw.
Kay li ma jaaxal mooy Kamunde moom, loo añee tey ba ñëw di saaf sa bopp ci live bi en direct comme ça?
Non, saafuma sama bopp saaf non.
Kamunde, seetlu nga bii contre son camp yi nga dugal.
Dëggal sa bopp mënta weesu nga wax li nga gëm am déet.
Waaw, mais du dëggal sa bopp, mais dëggal sa bopp ba pare di dugal sa bopp ay bii kay contre son camp.
Defe naa saaf sa bopp moom.
Léegi xaar ma wala quelque kii nga xool. Seydi, léegi yow soo waxee ne yonent bi wax na ci xadis ci Musnad Ahmad kene képp ko wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon, kenn du def lu gën loolu lu dul ku def lu mel noonu wala mu ëpp ko. Maanaam kon même ki jàng alxuraan ci bis boobu noonu, ki wax laa ilaha illallah mi'ata marra moo ko gën, même ki jàng alxuraan. Kon yow ci sa bopp li ngay bëgg a dajj ci salaatul faatihi yi saxal nga ko, mooy am na ku mën a def lu gën alxuraan, am na ku mën a def lu gën jàng alxuraan, parce que yaa ne yonent bi nee na kenn du def lu gën loolu. Léegi supposons man damaa toog di jàng alxuraan 100 yoon wala 5000 yoon wala 6000 fois, yow nga wax laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu ci benn bis de, ci benn bis man ma def 6000 alxuraan, yow nga def laa ilaaha illallaah boobu nga wax ci hadis boobu. Léegi yonent bi ñëw di ñu àtte, ñu ne nañ dem ubbi Musnad Ahmad, yonent bi mu ne li Kamunde def moo gën li Cheikh Baye def. Fin de match. Kamunde dañ laa tegal penalty 90e minute nga doog panenka raté ko. C'est-à-dire li ngay dàq ci salaatul fatihi saxal nga ko. Xëy na rek formule yi moo wutee, fee salaatul fatihi la, fii laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadir. Benn ñaareel bi mooy, te boobu moo ma gën a reyloo, maanaam nee nga bu ñuy wax bu ñu dàq ci xel nañ indi texte, mais Kamunde yow li nga wax yëpp xel xel la, parce que yow ba léegi indi woo fi benn texte bu yonent bi waxee ne salaatul fatihi ëppul alxuraan, wala fu yàlla waxee ne ku jàng salaatul fatihi du ëppale alxuraan. Yow ci xel nga ko dàqee rek, amagoo benn texte bu wax ne alxuraan moom moo gën ci, moo ëpp yool ci li nit mën a jàng. Amagu leen ko, amagu leen ko. Kon ci xel ngeen ko teg ak ay xalaat leen ci lii, alxuraan waxu yàlla la, salaatul fatihi. Yaa ngi def loo xamante ne yaa ngi ma koy tere. Yaakaar naa boroom xam-xamu naxw yi dañ daan wax ne laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu aarun alayka iza faalta azimu ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa iza intahat anhu fa anta hakimu, n'est-ce pas? Léegi nag sagam Kamunde ñëw na, Abu wàcc na. Abu moom dama ko doon noggatu, waaye Kamunde moom au moins comme jàng na, danañ wax ak moom tuuti. Kamunde, nee nga salaatul fatihi saxaaba yi xamuñ ko woon, yonent yi xamu ko woon, léegi salaatu Ibrahima la yonent bi jàngale. Mais Kamunde, man bi ma la déggee nga commencé ba léegi, benn salaatu nga fi def bokk wala boog ñaari salaatu nga fi def. Benn bi salaatul fatihi la, da nga ko indi woon en guise de kii d'illustration, mais yeneen yi nga fi def muy sa salaatu yow, salaatu Ibrahima ya bokku ci. Kon yow ci sa bopp yaa ngi def lu yonent bi jàngalewul. Ça, je veux qu'on soit d'accord sur le principe. Muy benn. Ñaareel bi mooy salaatul fatihi Wax dëgg Yàlla, moo mag seen sallallahu alayhi wa sallam bi ngeen def, ndax salaatul fatih ñun fekk nañ ko ci riwaaya buñ jëlee ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Mboolem alfaaz yi nekk ci salaatul fatih ba ci alfatixi lima ughliqa bi wal xaatimi lima sabaqa bi wa mu'linil xaq bil xaq, te moom mooy tekki naasirul xaq bil xaq. Lii mu ngi ci téere bu mag Buxaari, téere bu mag saxiixul Buxaari laa la wax, mu ngi ci, waxuma la saxiixul Buxaari, mu ngi ci téere bu mag Musnad Ahmad ibn Hanbal, te mooy musannaf bu Ibn Abi Shayba. Léegi on fait comment? Ndax saxaaba yi ñoom dañoo xamul woon ne ci salaatul fatih kese lañu war kii, salaatu ibrahima kese lañu war a jullee ci yonent bi? Beneen bi mooy, gis nga góor gi junj na leen ko sànq, lépp loo xamante ne ni dañ koy xayma ci yool mënut yem ak loo xam ne dafa bëri ba kenn mënu koo xayma. Te wax naa ko Abu, dafa bëggutoon dégg. Maanaam Kamunde, da ngaa am salaire, man awma salaire, budget illimité laa am. Ku am salaire ak ku am budget illimité, kooku kenn mënta tëkkale seen kii. Wax dëgg Yàlla, yow miy jàng salaatul fatihi, yow budget illimité nga am, parce que dañ ne la Yàlla mooy julli ci yow, te yoolu julli ci Yàlla kenn xamul ni mu toll, ndax walaw anna ma fi lardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Kenn xamul ni mu toll, maanaam dafa bëri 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 ba fawqal xaddi wal xasr, kenn mënu koo tëkk, kenn mënu koo takk. Alors que yow miy jàng Alxuraan, mën nañoo takk sa yool bi, calculer ko avec une petite calculatrice, muy 3 millions et quelques. Léegi dañuy liggéey ci entreprise, yow nga am 3 millions de salaire, man ma am budget illimité ci entreprise bi, am caisse noire boo xamante ne kenn du ko compter. Naka nga bëggee wax ne yaa ma ëppale? Lii la ñuy wax en fait. Léegi mu ñëw ci alfaazu salaatul fatihi, yaakaar naa amu leen ci problème, wala bu fekkee am ngeen ci problème, on mën nañoo ubbi buntu boobu. Beneen bi mooy kan moo ko wax. Foofu tamit, bu fekkee dafa bëgg a nekk seen problème, j'ai deux réponses pour vous. Dans un premier temps, bi ci njëkk mooy ñun dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw génn àddunaam, nit mën na koo gis, moo xam ci gént, moo xam ci lu dul gént, mu jox ko loo xamante ne du bokk ci waajibaatu diin yi. Ñun dañoo gëm loolu. Tey salaatul fatih bi ak jàng ko, kenn waxul ne ci waajibaatu diin yi la bokk. Maanaam amul benn tiijaan bu la wax ne soo dundee ba génn àdduna te jàngoo salaatul fatih da ngay dem safar wala sa lislaam matul. Kenn musta wax loolu. Donc bokkul ci waajibaatu diini, bokkul ci arkaanul islam yi, bokkul ci arkaanul imaan yi, n'est-ce pas? Léegi damaa bëgg, Kamunde, s'il te plaît, comme góor gi neen naa ko benn benn, spécifiquement lan mooy seen problème ci wax ji exactement, ñu taxaw ci point boobu, ñu def ko point par point. Ndax seen problème mooy source salaatul fatihi bi, wala seen problème mooy alfaazu salaatul fatihi yi, wala seen problème mooy yool bi, wala seen problème mooy comparer ko ak alquran? Ñeent yi nii, wax ma ci ban moo ci sa problème.
Ok, incha Allah. Nañu gaaw nag, parce que xam nga maa ngi Dakar quoi, te 17 heures la ñuy julli tàkkusaan, pour au cas où rek bu 17 heures di bëgg a jot, dégg nga. Après demee dinaa ñëwaat incha Allah. Comme sànq fi may njëkk a ñëwee, fi nga wax ni tudduma li nga xam ne mooy beneen salaatu bi ma tudd moom mooy salaatul fatiha bi nga xam ni moom Ali Harazimi, moom la Cheikh Ahmad Tidiane indi ci li nga xam ne moom mooy salaatu bi mu ne dañ ko lu nepp. Li ci am mooy nga bàyyi ko ak la mu gëm. Waaye nag li nga xam nit sañes na wax islam ne lii nii kat mooy sama position, waaye boo ne lii laa gëm wala lii laay def, day baax nga indi aaya wala nga indi xadis. Salaatu bi nga wax ne tudd ma ko sànq, dama doon bañ a guddal de trop, moo tax ma dagg foofu, mais dafa naa junj na ne salaatu yi ñu xam, bu ma ne yi ñu xam mooy yi rot yoo xam ni xam nga ko, xam naa ko. Après dinaa ñëw nag ak benn question bu ma indee li ba pare. Boo demee ci xadisu Kaab, yaa ngi dégg, boo demee ci xadisu Kaab radiallahu anhu, mu ne: qulna ya rasulallah, qulna ya rasulallahi qad alimna, yaa ngi dégg, kayfa nusalli alayka, qad alimna kayfa nusalli alayka, fa kayfa nusalli alayka? Qaala qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim, kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima innaka hamidul majid.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, muttafaqun alayh. Gis nga les lii dafa leer. Léegi ne ma dafa nekk ci Saxiixul Buxaari, Seydina Ali indi ko, mu nekk fatix li ma ughliqa, comme salaatul boobu. Loolu laa bëgg nga indil moo ko. Weerantu wuñ si ne du waajib, comme ku bàyyi waajib, ku bàyyi li nga xam ni du nekkul li nga xam ni obligation la, wala ki nga lu nekkul obligation, est-ce que boo ko def na ci fa wala dara? Loolu weerantu wuñ si, loolu moom weerantu wuñ si. Comprendre nga? Weerantu wuñ si. Waaye nag ñu tudd Yonent bi sallam, boobaa nga julli ci moom, kooku Yonent bi sallam wax na ci min hadis Abu Hurayra. Boo demee Sahih Tirmidhi, Musnad Tirmidhi, di nga ko fekk. Yaa ngi dégg? Kon léegi foofu noonu les mais salaatu bi nga indi nii, beneen côté bi nga wax ne mën nañ gis Yonent bi, comme bu dee da bu ma juumalee da nga ne yàq setan laa mën a man, maanaam comme gis ko comme ni may gisee TikTok ni noonu lañ ko mën a gisee, kooku man d'accord ma ci. Mais comme li nga wax, ñun dañoo gëm, moo tax côté du ma ci du ma dugg. Comprendre nga? Ak nit moom bu ne woon dama gëm xeer sax, da nga koy bàyyi ak xeeram. Waaye nag sañees nga ñëw indi say tegtal ci diine en tout li nga xam ne moom mooy respect. Léegi man bëgg naa nga indil ma xadis boobu nga ne moo nekk ci Buxaari, Ali ibn Abi Talib nettali ko. Comprendre mu indi salaatu bi nga xam ne ni tey moom la Tijaani di weddee, moom la Tijaani di weddee, di wérdee, ñu ëpp si ñoom bokk. Waaw, parce que man yaakaar naa jamono ba may jël wérdi, defe naa moom lañ ma joxoon, Cheikh Baye. Voilà, xam naa bu ma la waxee ku ma ko jox fii, da nga may bloqué quoi. Bisimilah. Léegi man loolu laa bëgg quoi. Jërëjëf. Beneen côté bi, baal ma Cheikh Baye, balaa ngay ibbi sa micro, baal ma balaa ngay ibbi sa micro. Voilà. Beneen côté bi ma bëgg a leeral sànq, li nga ne lu tax ma ne la bu ñu indi xel, bu mu ne la bu ñu indi xel, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku bu waxee dañ ko wax yu li muy wax, du wax ci teey bakkanam. Gis nga de, maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Man yuti rasula faqad ata Allah. Gis nga de, man yushaqiq rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Man qala fi yawmin mi'ata marra la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yaa ngi dégg? Lam yusbiqu ahadun kaana, yaa ngi dégg, qablahu hakada walam yudrika ahadun kaana ba'dahu illa ish bi afdala ma faala hakada ma amila bi hakada, laysa faal yani amila. Ku nga xam ne jëf na li nga xam ne mooy lu ko lu ëpp lu gën loolu, maanaam li nga xam ne ëpp na li nga xam ne mooy salaatu bii nii, maa ngi naan salaatu laa ilaaha illa wahdahu laa sharika bi ëpp na. Dajji naa nag ku taxaw fii ne wérdi yëpp 100 la, ku wax ni wérdi yëpp benn dépasse wu ci 100, man kooku dama koy dajji ak ku mënti doon. Dégg naa ñu koy wax sànq, posé nga fii question ne nu mu tudd, xatma bi ñuy def ci fële ci Xaramayn ba Abdourahmane Sudaysi di ko def di yooxu ila axiri. Fii laa la ko waxee, bidaa la, bidaa la. Mus ma toog masjid haram des années, mus ma toog masjid haram wala masjid nabawi ñu def ko lu dul bàyyiwuma leen si jàkka ja, xalaatuma ko def. Su dee seeg mu réussi ci yam. Est-ce que comprendre ki wax ni tamit lii mënul am 100? Am na xadis bu ci ñëw wax ni ku ko def mi ataan marra, maanaam ku ko def 200 ba xam 200 yooyu yow yaa koy saamal sa bopp. Képp ku ko saam ne 100 ngoon la, 100 suba la, tàbbi nga ci li nga xam ne lu la neex la. Waaw, man mën naa wér di lu ëpp 100, am naa ci dalil. Comprendre? Léegi nag lii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Li Yonent bi wax ak yow lu nga créé sa xel ba xam yow loolu ngay tëkkale, ba xam loolu ngay tëkkale. Kon bu ma indee lii, nekkul ne dama dëggal li ngeen créé seen xel wala leen nit bindal te amu ci benn ndigal. Léegi nag fi may gëmee ne am na ci ndigal mooy xadis bi nga ma wax ni mu ñëw ci Buxaari. Alhamdulilah, na ñëw. Muhammad Ibnu Ismail kooku du wax li nga xam ne ci bakkanam la ko teg. Bismillah.
Jazakallahu xayran Kamunde, yow kuy neex a waxat nga, parce que au moins yow di nga nangu ne seen mbokk yi ñi ngi def ay bidaa. Donc mbokk yi, ngeen acté ko ci primitif bi. Kamunde nee na du'aaw xatmul Quran bi ñuy def moom bidaa la te musu koo teewee. Bu ëllëgee buñ déggatee benn ci salafiste yi bu koy wax, ñu indil ko waxu Kamunde bi, après ñun ñu wàccoog moom.
Sadaqallahu alazim. Kamunde, waxuma ne xadis bi dafa nekk ci Buxaari, dama ne xadis bi mu ngi ci téere bu mag Buxaari, loolu laa wax. Peut-être xëy na ni ma ko waxee moo tax déggoo woon bu baax, mais wax naa sax ba cité Musannaf bu Ibnu Abi Shayba. Léegi ce qu'on va faire mooy dama lay tafal xadis bi, nga liiral ko sa bopp. Yaakaar naa Musannaf bu Ibnu Abi Shayba moom kenn du laam-laamee que ne Tijaan yi ñoom ñoo ko bind, kenn du wax ne Tijaan yi ñoo ko bind, kenn du wax ne itamit ab Cheikh Baye moom moo dem dugal ko fa wala moom moo ko doon imprimer. Léegi Kamunde, dama koy taf, nga liir ko incha Allahu taala. Voilà, mu ngi leer ni ah, gis nga al maktaba shamila, Musannaf libni Abi Shayba, ñu ngi ci xadis numéro 29520, 29520. Léegi lafzu baa ngi nii, commencé Kamunde. Kamunde.
Waaw, Cheikh Baye.
Waa ci bismillah. Yaa ngi gis bu baax wala?
Da ngay yëkkati sa téléphone bi nga kii.
Voilà, c'est bon, mu ngi leer wala?
Voilà. An rajulin an Ali, ban Ali la? Ali ibn Abi Talib.
Waaw. Waaw, moom la kay.
Tayib. Qala kaana yaqulu allahumma ya da'il
Kamunde, déggatuñu la de.
Cheikh Baye, yëkkatil affaire bi, yëkkatil affaire bi tuuti, pousse, da ngay pousse mu dem ci kaw. Non Pas kii, yëkkatil affaire bi.
Ok.
Waaw, voilà.
Fan nga fan nga toll?
Yëkkati sa loxo, waaw, sa loxo na dem, sa loxo na dem. Taxawal, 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 taxawal. Yéegaatal encore. Yéegaatal, yéegaatal. Demaatal, dama yéegaatal. Salaam. Baal ma de, dama doon capturer li, il faut ma def baxs ba xam li ngene musannaf man manil.
Musannaf Ibni Abi Shayba, Ibni Abi Shayba, sëriñu Buxaari ak Muslim, waaw.
manil. Ibnu Abi Shayba. Daqiqa. Ngeen ne lan la? Dama dégg nga wax sànq nan Buxaari ak Muslim lan.
Dama ne moom ak Buxaari ak Muslim, sëriñu Buxaari ak Muslim la de, Abubakar Ibni Abi Shayba. Téereem bi moom ak Saxiixul Buxaari, moom ak Saxiixu Muslim, loolu laa waxoon.
Mu ngi juddu l'an 159, génn àdduna l'an 200 kii 235.
من الهجرة. أيوة، معروف ابن أبي شيبة. صلاة الفاتحة. أيوة، طيب، دقيقة، xaaral ma ñëw, baal ma rek.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من هابوا لرب.
Baal ma rek, ma yàgg. Léegi Cheikh Baye.
Naam.
Ah, am na lu ma gis fii de.
Ay ci bismillah, baaxee ñu ko.
Nee na laa yujad fi lkitab, laa yujad fi kitab musannaf al imam Ibnu Abi Shayba.
Extraordinaire.
ذكر صلاة الفاتحة لما أغلق. الصلاة الفاتحة li mu wax nii dëgg la, الصلاة الفاتحة لما لن النص ولا معنى. هذا الكتاب مصنف هو من كتاب الحديث قديما.
Oustaz Kamounde, baa du Chat GPT moo wax loolu?
Non, Chat GPT mooy leen loolu, dama ko amul sax.
Kan la, Google wala Jinim, kan la ci ñoom?
Ah, xaw ma, man xaw ma, musuma def kii ci, xam naa Ibnu Abi Shayba, mais li nga wax ni laa musta gis ci kiyam, moo tax ma dem pour xool li nga wax ni Fan la nekk.
Léegi xaaral ma xool.
Moo tax téere bi il faut ma xool ko.
Léegi xaaral ma xool.
Mais lii Musa, c'est la première fois ma dégg lii, première fois.
Léegi xoolal. Léegi xoolal Kamunde, xaaral ma tegaale xuqal bu kaaw, ma xool kii bi ci version PDF, ma mu taalal la ko incha Allah. Léegi loolu du nekk problème.
Voilà, boo ko amee version ba am nga ko PDF, nga envoyé ma ko.
Waa léegi xaar xaaral Mohamed, ana Kamunde, jot nga ko?
Dinaa la jox suma rakk nga envoyé ma ko.
Parce que damaa war a tënku tuuti de. Mohamed.
Kamunde woo naa ko de, téléphone bi sonné na ba coupé, jël.
Bon, baax na, nañ ko dogal ngant. Bu fekkee am na mbokkam ñu fi nekk ñu bëgg a continuer, am naa 10 minutes encore.
Jëlal was, ana was.
Man maa ngi fi de.
Abo Bayda, Abo Bayda yaa ngi dégg nga, waa maa ngi.
Fii man du ma daw, du ma delloo avance dara.
Abo Bayda, doyuloo li leen mbokkale doyuloo.
Abu Ubayda.
Ah, man kay man maa leen téye en otage, man maa leen téye kii ni nga waxee.
Bu ngeen ba fay dama jàkkaarloo Cheikh Baye, bu ngeen ba fay dama jàkkaarloo Cheikh Baye.
Maa leen tenir tête ba ma samay question kenn répondre ko ba léegi.
Aleykum salaam. Yàlla
Cheikh Baye, noo def?
Maa ngi sant bu baax, naka nga def, naka itee?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, naka ñoom Ibadou Baye Fall ak Mamor?
Ñoo ngi fa, fa laa leen bàyyi léegi, ñu ñëwoon fii ci mool bi.
Ah, macha Allah, nuyul ma leen bu baax waaye.
Ñu ko dégg bu baax. Mohamed, yow laajuma la.
Kamunde maa la wax, xam nga Kamunde.
Am na kuy bind ci suuf ne daf maa posé question Quran TV, est-ce que doo yéeg nga posé ko? Parce que bu dee commentaire la, échappé na ma. Mais bon, mbokk yi, maa ngi leen di jéggalu de. Daaju xuqal bu kaaw yi moom bii ak bi sëñ Abdou Khadir bu so def daf may yóbbu fu sore sore sore. Nañ ko muñee Yàlla rek, noonu la Yàlla def, kenn mënu ci dara. Suuf yanke yi ñooy defar xol yi.
Moo ko bëgg a attaqué sax, sëñ Abdou Khadir Bousso, pour def beneen uqal bu kaa bu dàq bosam bi.
Non, bosam mënoo ko dàqale ko ceddo, kii bosam prix Nobel lay am.
Ay reede la ko def, nee na ma defal ba xam rek.
Kii bosam moom yaakaar naa Yàllaa ko tànnoon rek pour mu nekk chef d'œuvre ci xuqa quoi. Sérieusement, C'est autre chose vraiment.
jàmbaar dëgg la. Macha Allah.
C'est autre chose. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Cheikh Baye, Kamunde laa waxal nii, nee na mu ngi doogee si ne mu ngi dugg léegi, mu ngi dugg.
Waaw, d'accord.
Mohamed, yow laajuma la.
Laajuma la loolu, laajuma la loolu.
Loolu dama koy Namm lool moom.
Waaw. Man dama doon jël place Kamunde, mais tant Kamunde mu ngi ñëwaat.
Magu magu Yow foo réer?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Siyaar nañ leen baax baax, di siyaare sëñ Cheikh Baye. Ah, niveau bi kawe na lool de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xoqal bu kaw bii de moom boo ma jige woon moom.
Waaw, maa fi nekk nag Fu ma nekk niveau bi day kawe.
Déggal ma wax di sérieux sérieux.
Dama lay jox
Waaye yéen du ngeen bàyyi seen bàyyi cee dox ba pare ngeen xale yi teg ngeen dawal de.
Xanaa bu ñëwee kilifa wala mag sax buy wax ngeen bàyyi ko ba pare ngeen doog a ñëw.
Li nga wax doy na waar de, suñu bàyyi. Est-ce que lu ñu màggee bëgg na lu ma nekk.
Abonné leen